يا ربنا بحرمة القرآن وبرسول الديان وببركة حروف القرآن والأحاديث القدسي وبحرمة حروف القصائد.
Kaolack laa jógee. Teewaay bi li ko waral mooy Sëñ Tuubaa woote rek, ndax bu ñu wootee njàngum xasaayit moom, kuy jullit war nga caa taxaw, rawatina nga nekk taalibe murit. Loolu donc moo ñu tax a taxaw fii. Lépp lu Sëñ Tuubaa wootee, muy guddi, muy bëccëg, muy naaju tàng, dañ ci taxaw bu soobee Sëñ Tuubaa.
Yéen maa ngi jógee Bagdad, Bagdad dëkku Sëñ Abdou Khadir. Teewaay bi Sëñ Muntaxa moo ko wootee, ñëpp war fi jaje wàcc ay xasiida pour jàmm am ci réew mi ak lépp loo xamante ne moom mooy ci te dëkku Sëñ Tuubaa moom noonu la mel. Bu Sëñ Tuubaa woote rek, ñëpp a war a tase pour sëñ bi, ndigalu sëñ bi rek la ñuy topp.
Fas yéene jëfee ndigal li nga xam ne moom la ku tedd ki joxe rek, muy Cheikh Mouhamadul Mountakha. Ku nekk xam na ne bi mu nekkee teewaayu jëmmi Serigne Touba ba léegi, ku ne gis na ni mu taxawee. Ni ma ko jàppee mooy maanaam ñun daal, ñun murid yi, li ñuy wax naan dañoo am lu nu jomb, loolu rek laa ko gisee man. Li ñu war a taxawee nag mooy fas yéene takk suñu ndigg, te maanaam ndigal lum ñu jox rek ñu diir ko. Waaw, ni mu koy waxee, diir lenn rek mooy muy am ngërëmal Sëñ Tuubaa.
Kaolack xanaa ñëw rek teewe bés bi rek ak di xaar rek li sëñ bi digle rek ñu def ko. Di ko ñaan rek Yàlla yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér. Kontaan nañ ci lool.
يا ربنا بحرمة القرآن وبرسول الديان وببركة حروف القرآن والأحاديث القدسي وبحرمة حروف القصائد.